Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV Sénégal. Kii di Pape Moussa Sow yëkkati na ay kàddu, daal di andi ay firndeel que ne kii di Karim Wade, ginnaaw ba muy amal le discours am le 31 décembre bi ñu génn, te si li ni mel mu doon wax que ne dañ ko obligé mu daal di génn si réew mi di Sénégal par la force, daal di koy exilé. Kii di Pape Moussa Sow ne kàddu Karim Wade yooyee warul dëppoowul ak lu am, ndax ne kii di Karim Wade, Sénégal yi dañoo jékki-jékki rek xëy ñu ne leen génn na réewu Sénégal, moo ngi Qatar. Ne luy firndeel que ne kii di Karim Wade nag kenn exilé wu ko ci réew mi di Sénégal, moom mooy que ne kii di Karim Wade, ginnaaw ba mu àggee Qatar, mënoon naa def ab live daal di expliquer Sénégalais yi lu sabab état bu Sénégal daal di xaar ab benn guddi, daal di koy dugal ci avion, daal di koy yóbbu ci Qatar ci lu kenn yëgul. Waaye ne tekk tekkaaralu Karim Wade boobee, lu mu doon signifier rek mooy que ne kenn exilé wu ko ci réew mi di Sénégal. Nee na Sénégalais yi seetlu rek, Sénégalais yu nekk bitim réew am lu leen métti, lu ñuy njëkk a def moom mooy daal di amal ab live, daal di wax lu leen métti ba Sénégalais yëpp yëg ko. Ne kii di Karim Wade nag, bu demee ba Qatar mënta amal benn live, loolee day signifier que ne ba muy génn ci réew mi di Sénégal dafa daal di dégganteeg nguur gi fi nekk, ñu daal di teg seeni deal ba noppi mu daal di génn ci réew mi di Sénégal. Te ne mbir moomee, leneen lu koy firnde rek moom mooy que ne kii di Karim Wade, ba muy génn ci réew mi di Sénégal, kii di Maître Sidiki Kaba moom moo nekkoon ministre de la justice ci réew mi di Sénégal. Te kookee lu mu yëkkati woon daal di koy amal comme déclaration ci kii di Karim Wade moom mooy que ne Karim Wade, fépp fu mu mënta nekk ci àdduna bi, moom moo fa bàyyi boppam, waaye du waa état bu Sénégal ñoom ñoo ko daal di obligé mu daal di dem fenn. Te ne tamit ci déclaration boobee, kii di Karim Wade musu si woon a yëy, musu si woon a yàbbi. Ginnaaw loolee, foofee la ñuy jaar daal di samp laaj, daal di koy jëmale ci Karim Wade moom en tant que opposant, ban utilité la amal sénégalais lambda bi? Lu tax ñu samp bi la laaj moom mooy que ne kii di Karim Wade, ginnaaw ba kii di président Macky Sall ñëwee woon ci boppu réew mi en 2012, moom moo nekkoon principal opposant parti au pouvoir, ndax moom moo nekkoon njiitalu parti bu doon soog a jóge ci pouvoir bi. Te si li ni mel, papaam mii di Abdoulaye Wade moom moo ko taboon ngir mu daal di jiite parti bii di PDS. Waaye kii di Karim Wade, ginnaaw bañ ko indexé ci CREI yi, daal di koy tëj foofee ci enrichissement illicite, ginnaaw ba mu jógee Sénégal daal di dem Qatar, foofee la jaar daal di bañati nekk opposant ci réew mii di Sénégal. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne réewu Sénégal dundoon na événement mars 2021 yi, te si li ni mel réew mi jaxasoo woon, ñu dem ba di tiit sax que ne dina tàkk, am ñu fi ñàkk seen bakkan. Waaye si loolee, kii di Karim Wade, fa mu toog ca Qatar, yeyul woon si li ni mel, yàbbiwul woon si li ni mel. Ginnaaw loolee tamit, événement yi fi amoon en juin 2022, te loolee tamit juróon ay trouble si réew mi di Sénégal, amaat ñu fi ñàkk seen bakkan, réew mi jaxasoo, kii di Karim Wade tamit fa mu toog fële ca Qatar, foofee la toog ne muq ne mu xaaral, yeyul woon ci loolee, yàbbiwul woon ci loolee. Ci weer yi ñu génn tamit, réewu Sénégal ba muy dund luñ dippee immigration clandestine bu jéggi dayoo, jeunes yëpp di jël gaal di fexe nu ñuy génnee réewu Sénégal, soit ñu dem Espagne daal di dem Barça wala Barsax, wala ñu daal di jël avion daal di jaaree Nicaragua ngir dem Amérique. Phénomène boobee tamit nga xam ne ñëpp ñu nekk ci opposition bi ci réew mi di Sénégal yéen nañ ci yàbbi ci. Kii di Karim Wade, fa mu toog fële ca Qatar, foofee la toog, yeyul ci li ni mel, yàbbiwul ci li ni mel. Donc kii di Karim Wade en tant que opposant ci réew mi di Sénégal, depuis ba mu commencé nekk opposant, amul benn utilité pour sénégalais lambda bi, ndax kookee du lenn luy xew ci réewu Sénégal ba mu yëkkati ay kàddoom daal di ciy àddu. Ginnaaw kii di Karim Wade, kii di Mame Mbaye Niang di ab sàcc buy porter plainte. Kookee ci début bi ba muy njëkk a porter plainte kii di président Ousmane Sonko, ne kookee da koo diffamé, lim amoon comme objectif ak waxtu bi ñuy wax nii lu mu am comme objectif jëmale ko ci kii di président Ousmane Sonko bokkuñu. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Mame Mbaye Niang, ci deuxième procès bu jaar ci diggante moom ak kii di président Ousmane Sonko en procès d'appel, ginnaaw bañ daanee foofee kii di président Ousmane Sonko 6 mois avec sursis ak 200 millions yu mu war a jébbal kii di Mame Mbaye Niang, ginnaaw bañ paree procès boobee, si guddi gi kii di Mame Mbaye Niang daa dem ci benn télévision de la place, daal di xamal sénégalais yi que ne verdict bu bàyyeekoo ci procès boobee moom verdict bu ko satisfaire la, ndax ne kii di président Ousmane Sonko daan nañ ko daan yi ñu ko waroon a daan, waaye tamit moom daal dinañu setal deram ba mu set ci réew mii di Sénégal, ne daa kontaan noonu lool ci verdict boobee. Waaye kii di Mame Mbaye Niang.
Ci bés bu topp ci bés boobee lañ ko gisaat mu daal di yëkkatiwaat yeneen kàddu yu woroog yu njëkkoon a yëkkati, te mooy que ne verdict boobee bàyyeekoo ci deuxième procès bu doon jaar ci diggante moom ak kii di président Ousmane Sonko nekkul verdict bi nga xam ne verdict bu ko doy la. Day sàkku justice daal di daanaat kii di président Ousmane Sonko ay daan yu gën a métti ci seen procès bi. Ba noppi daal di dugal ab recours, daal di toppaate kii di président Ousmane Sonko. Jëfinu Mame Mbaye Niang boobee nag day tekki rek ne objectif bi mu amoon ci début ba, te mu doonoon ñu daal di seetal deram, loolee da koo jéggi, te beneen objectif bi daa am ku ko dee ci suuf ngir mu daal di topp kii di président Ousmane Sonko ngir ñu daal di yàq candidature am ci réew mi di Sénégal. Loolee rek moom moo tax a jóg kii di Mame Mbaye Niang ci waxtu bi ñu wax ni ci réew mi di Sénégal, te moom mooy procès bi nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak kii di président Ousmane Sonko, mu daal di am ab condamnation définitive, ñu daal di jaaree foofee daal di laalaale ci candidature kii di président Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel, kii di Dame Mbodj yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci candidature kii di Me El Hadji Diouf mi nga xam ne presque daal di nay valider candidature am biir Conseil constitutionnel ginnaaw bañ saytoo foofee parrainage am. Si li ni mel, kii di Dame Mbodj ne kii di Me El Hadji Diouf, depuis bañ commencé parrainage ci réew mi di Sénégal, kookee kenn mësu koo gis mu wàcc sur le terrain ne day amal parrainage. Kookee numéro de fiche de parrainage am sax xaaju xaajaatu sénégalais yi xaajuñ ba koy xam. Kookee nga xam ne boo doon natt poids électoral am moo gën a oyof sax xob. Kookee naka la mën a presque daal di valider parrainage am biir Conseil constitutionnel? Te si li ni mel, kii di Idrissa Seck nga xam ne dafa yore ab appareil politique bu énorme, kookee mënta valider biir Conseil constitutionnel. Waaye tamit kii di Serigne Mboup nekk maire Kaolack, kookee tamit am ay difficulté biir Conseil constitutionnel. Ñu ne déetawaay, kii di Pape Djibril Fall am ay difficulté biir Conseil constitutionnel. Kii di Aly Ngouille Ndiaye nekk ancien ministre de l'Intérieur ci réew mi di Sénégal tamit am ay difficulté biir Conseil constitutionnel. Kii di Boun Abdallah Dionne nekk ancien premier ministre réew mi di Sénégal am ay difficulté biir Conseil constitutionnel. Ñu ne kii di Maître El Hadji Diouf daal dinay presque valider parrainage biir Conseil constitutionnel. Ne loolee ab ngandam équation la ci bépp xelu sénégalais buy xalaat, te ne kii di Maître El Hadji Diouf na wax sénégalais yi naka la def ba daal di motal ay parrainage biir Conseil constitutionnel, ndax du ci terrain bi tamit du ci ab poids électoral. Kon naka la def? Na wax sénégalais yi naka la def ba daal di motal la parrainage biir Conseil constitutionnel. Kàddu yi ni mel la kii di Dame Mbodj daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci candidature kii di Maître El Hadji Diouf. Lii lañ leen andi loon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.